Leuz maa ngi koy nuyu bu baax, li mu def rafet la, Leuz coiffeur. Du nuyu yow tamit, sa créatif rafet na, ak cameraman bi Khalil, di leen di ñaanal Yàlla, Yàlla yëkkati leen, ndax site bu am doole la, mais doole du doy daal. Boo defee comme ñu wax ci Adamo rek ak Soko Noise Non, dama leen faal, ay doomi xaram, ay xaj lañu, ay góor jigéen ñu tekkiwul dara lañu.
Yaa ngi tooñ de.
Ñi leen di abonné nag ñooy doomi xaram, ndax mënoo fekk xaj bu tekkiwul dara.
Mais aussi tooñ du gàllaaj aussi.
Adamo jàpp jabar jaamu yeeg yëpp di dugal ay vidéo les motifs, moom si tooñ la dëkk, te moom di wax ak yow di lamsalu bëti bëñ yeeg yëpp, bët yi ak bët yeeg yëpp mu lamsalu ko. Góor jigéen bu bon la moom Adamo.
Déet déet, waroo wax loolu, waroo wax loolu, parce que yow nit ki doo ko tuumaal ci loo xamante ni amoo si benn preuve. Tey bu demee ba woo la ci yoon aussi, yow la ñuy téye parce que yow yaa tooñ.
En tout cas daal, góor day yow jikkoy jigéen, day yow jikkoy góor. Waaw, ñoom yow ñu benn jikkoy góor. Xool Soko Noise bëtt baam bi, bëtt baam bi fii di wax waxu jigéen, ah naan commencé tam di wax waxu góor. Da ngay góore comme ni ma ko waxee sànq, nañu góore. Adamo moom képp ku koy seetaan yéefee nga xajal a gën, ndax doo fekk ab góor jigéen bu tekkul dara ak xaj nga di ko déglu. Foofu laa yem si ñoom, ñooñu man ma si ñoom dara.
Sénégal aussi mandu baax na, parce que tey Adamo moom defu la dara. Xëy na boo ko laajee sax est-ce que xamante ngeen yéen ñaar tey, kon wanoo yëkkati yenn kàddu yi di ko tekot ci kawam aussi.
Man li jëm ci ma loolu, xam na sama mag de, waaye man li jëm ci ma loolu xamante bi li jëm, dama ni mu góore bàyyi yu bon yi muy les motifs yi muy kole te nekk góor, ndax góor day góore.
Mais est-ce que le motif yi muy Ko koy sant wala leneen?
Góor day dëgër këcc. Kenn sant ko, dañ koy fay rek. Moom gëmul dara. Fii la àndoon ak Sonko ba tey mu ànd ak Macky Sall. Moom góor jigéen bu tekkiwul dara, waaw.
Tooñ nga de, te tooñ moom tooñ nga, te tooñ nga, tooñ nga, tooñ nga, tooñ nga, juum nga, te tooñ du gàllaaj. Dama lay bàyyi rek nga tàggatoo, nga wax say kàddu gu mujj ak ñi nga xamante ni moom ngay nuyu.
Ah, di tàggoo, di nuyu waa Mbay Mbay Sarr, sama dëkk ca gannaaw Paal Saint-Louis, ak waa Saint-Louis, waa Xëtali, waa Xateet, waa Bàccaas, waa Bijëm, waa Njuus, waa Junga, waa Njaageen, waa Cele, waa Ndawas, waa Tëmba, waa waaw, waa Xelkom Diop, waa Mbay Mbay Fall, waa Mbay Mbay Sarr. Comme di nuyu village yëpp, di nuyu sama mère, dafa sonn ci man. Waaye yaay fekkoon jom rek moo tax ma, ndax sama yaay dafa sëy sama kër baay muñ fa. Man aw ma fay sama yaay, man tax fu ma dem su ma sonn. Gis nga hamburger nu ma neex laa koy naan, nu ma neex laay naan ko boobu. Kon loolu liggéeyu yaay la. Ah, ton père tamit maa ngi koy gërëm. Man sa yoon te tekki teral leen de. Xam nga lan moo ma téye rek ban wërsëg, bëgg naa leen teral waaye mënuma ko.
Est-ce que du cat bi?
Ah waaw, loolu tam mën na ci, ndax sama tànk yi yëpp dama gaañu fan yëpp, damay bëgg a yeewu sax. Waaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal, waaye maa ngi leen di digal ñu jàppale ma daal, ñaanal ma. Wax dëgg Yàlla nag, bu fekkee wàllu lekk moom, ay ko na boofa yëpp dama koy naan, sécession banaana fii yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla maa ngi ci xewalu bu baax. Waaye di ñaanal surtout Yàlla ma defal ko ndam. Di nuyu tamit sama ku ma bëgg bu yàgg, Adama Mayatu ak Alxaaji Amadou, dañ may ñaanal. Waa jàmm gën aw ma seen fay si Kambaaw te li maam jaay fii fu ma dem aada kuluku, loolu du man, Yàlla la. Di nuyu ñoom daam bitik, non ku lim da ngay jum quoi, ñëpp ma bëgg. Waa 100% foot ah soppe Ada Kuluku TV yi lay temps bi moo ko du xaj rek. Ne luy képp ku ma bëgg daal, boo déggee sama vocal, su ma la fàttee nga jéggal ma, xam ni
xel moom Dëgg la.
xel matul. Man ñëpp ma bëgg, aw ma noonu. Waaye lépp lu ma wax bu fekkee juumte la, man Adamo bañu ma soko no billaahi wala taala, waaye dama bëgg ñu soppi jamono ndax dañuy yàq xale yi daal.
D'accord.
Waaw, loolu la, jaajëf.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk internet yi doon safoo di seetaan site bi di Wassare, nii lañ leen ko waxee woon. Tey ñu seet si woon Ada Kudu Kulu Kulu Kudu Kulu.
Ada Kuluku.
Ada Kulukulu.
Ada espace.
Waaw, Ada Kuluku fas ñu seq ak moom li nga xamante ni moo di waxtaan. Gannaaw loolu nag waxtaan nañu ci actualité bi nag, li nga xamante ni moo di xale yi nga xam ne dañuy jël gaal gi di wutali fële ca bitim réew te ñuy wéy di dee si li nga xamante ni moo di ndox mi. Wax nañu ci, wax nañu aussi ci lo combat bi nga xamante ni dëgmal nañu ko dimanche incha allah, diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Moom tamit daal dina ci wax li nga xamante ni moo di gis-gisam, waaye ci góor jigéen bi nga xamante ni moom la ñu taaloon fan yi rek. Loolu tamit nekkoon loo xamante ni actualité la woon ci li nga xamante ni moo di ci réew mi, ñëpp doon ko waxtaanee. Waxtaan bi nekk loo xamante ni lu am solo ndax tënk nañu ci ay kàddu yu rafet. Aada ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom tamit mu nekk nit koo xamante ni ku baax la, ku disponible aussi. Ñaanal ko Yàlla may ko gudd fan, waaye tamit ci li nga xamante ni moom la nekk ci métier bi, Yàlla may ko ci avancement bu baax a baax ba mu mën a tekki ci Ci ndey ak baay ñi nga xamante ni ay yaakaar lañ te mu bàyyi leen dëkk ba ñëw fii ngir daan dooleem. Ñu koy remercier bu baax a baax, waaye di remercier suñu xarit bi nga xamante ni ci palaasam la ñu nekk, Leuz, ah watkat bu mag bi. Nee naa ko nu mu watul baaxul. Leuz, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup à vous aussi. Waaye tamit di jaajëfal ki nga xamante ni moo di Xalil, sama doom, sama caméraman. Di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah, ak yeneen actualité ak système benn taalibe Sëñ Abdou Karim Mbacke bu mag bi. Jaajëf.